Ya Rabbi la tusmit bina.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku julliti, mbokku taalibe yi. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonente bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
Raja.
Di fàttali suñ bopp tey, di leen fàttali bésub sant Yàlla, bésub xewal, bésub Alquran, te mooy ziyaar Sokone. Bés la bi nga xam ne de ku ne xam ne laytaay bi de Alquran képp la kese. Moo tax man leen bés bu màgg a màgg la, macha Allah, di leen ko fàttali. Gannaaw buñ ko tàmbalee taxawal ak léegi nag, nga xam ne diire na, macha Allah, mu yem ak ren 63 at ci atum 2021. Mu ngi amee nag, mu ngi xewee foofu ca Sokone, incha Allah, comme niñ ko daan faral di defee rek. Képp koo xam ne daal sa tànk woyof na nga mën faa teewee daal, profitool daal di ñëw, incha Allah, yegg si.
Sokone def leen ni kay leen ñu ziyaare ji Maam Amu Dem. Soo ko ziyaare, Buur Yàlla nangul la.